Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq te leen ko baal, tey ñaan sunu boroom yàggal kilifa gu mag gi ci sunu kanam te wéral ko, ak moo kilifa yépp, yàggal nu ci seen ginnaaw, ñu ànd na ñoom ànd yu gën a rafet. Waxtaanu tey wii ay kàddu la yu bàyyi ko ci kilifa gi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafizahu llahu wa raahu, ñu di ko jotli mbooloo mi, mu aju ci li xew ci jamono, muy wéradi gi nga xam ne xel yépp ci la nekk, mu daj àdduna ba Yàlla dogal mu dugg Sénégal, mu am ay taxawaay yoo xam ne warees na ko cee taxaw. Moo waral sëñ bi joxe ndigal ci jot li kàddu yi. Kon kàddu yi, kàddu yi sëriñ bi la, ñu koy jot li kem kàttan. Ñu bëgg ko tënk nag ci ñeenti tomb. Bi ci jëkk mooy sëriñ bi nee na mi ngi jox ndigal mbooloo mépp ci lii nga xam ne moo xew, mu wéradi gi, tegtal ak ndigal ak dénkaane laabire yi nga xam ne ñiy saytu wér-gi-yaram ñi ngi ko ciy joxe. Nee na mi ngi digal ñëpp ñu topp laabire yooyu ak ndénkaan yooyu ngir mën a aaru, ngir mën a fegu. Te loolu ñoom ñu ngi koy tënk rek ñu wàññi jaxasoo yi nga xam ne yépp yu mënta ñàkk la, ñu wàññi ko. Te itam fonk set bu baax a baax, fonk set bu baax, rawatina saa yoo xamee ne nit ñi ñi ngi jëm ci mbooloo baa ñu jóge ca, bépp matuwaay boo xam ne dana tax nit ki mën a fegu, ñu jàpp jël matuwaay boobee. Ci loolu daayiratu Muqaddamatul Xidma jotoon na ndigal ci sëriñ bi ñu waajal ay jumtukaay yoo xam ne ay fegukaay la, yoo xam ne ñu ñëw ñëpp ci barab bi, ñu ngi leen digal ñu jëfandikoo ko ni ñu koy santaane, te loolu lépp it dugg ci biir fegu gi. Kon ñu fonk cet gi bu baax, fonk itam wattandiku bu baax ak waggar ci fegu ak moytu bu baax a baax, ndax loolu moo dëppoog li lislaam santaane ci nit ki di jël ay matuwaayam, di jaar ci sabab yi nga xam ne sunu boroom daana ca lëkkale ay dogalam. Sunu boroom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ci benn xadis ne: laa adwa wala tiyarata wala hammata wala safara, wa firra minal majzumi kama tafirru minal asad. Kon ci biir xadis bi digle na ci ne képp koo xam dafa yor jàngoro juy wàlle, nañu moytandiku di jaxasoog moom, di ko wattandiku bu baax a baax a baax. Am na beneen tomb bu aj ci xadis boo xam ne dañ ñëw ci tomb bii di ñëw. Kon daal mi ngi jox ndigal ñëpp rek ci ñu dëppoog laabiire ak ndigal yi nga xam ne ñiy saytu wér-gu-yaram ñu ngi koy digle ci jàngoro ji, ngir mu bañ a law, ngir mu bañ a tasaaroo, ngir fegu ak wattandiku ak jëfandikoo sabab yi nga xam ne lislaam dafa santaane ñu jëfandikoo ko. Te loolu itam lu sëriñ bu mag bi santaane. Waxoon na ne: wala wa in takun multafitan bi zi, wa in yakun multafitan bi zi faqad ta'ayna al jamu lada man qad naqat, wa huwa faraaxul qalbi minha littikaal maa mubasharatiha bil imtisaal, li annahu amara bil firaari min sababi alhalaaki wa diraari ibaadahu li sababi salaama, fajtanibanna mujibal malaama, wa huwa firaarun ya axi min qadari rabbil wara li mislihi bil xasari. Sëriñ bi nee na nit ki dafa war a boole wakiirlu ak sabablu. Mu ne suñ boroom digal na jaam ñi ñuy daw bépp sabab, lépp loo xam ne lor bu ñu ko defee lor mën na leen caa fekk ak alkande, ñuy daw loola jëm ci lu leen di tax a mucc ak lu leen di tax a aaru. Mu ne nag fegu googu, daw googu ngay daw li lay lor di jëm ca la lay musal, boo ko defee yaa ngi daw dogalub Yàlla jëm ci beneen dogal.
Ndax boo jonjoo woon nag la lay lor, boo loroo dogalub Yàlla la, waaye soo moytoo bu muccit, mucc gi dogalub Yàlla la. Kon suñu Borom digle na nit ki di wattandiku lépp loo xam ne lu ko mën a lor la, mu di ko wattandiku. Kon sëriñ baa ngi joxe ndigal ci googu wet bu baax a baax. Tomb ñaareel bi mooy mi ngi wax ne nañu dëgëral pas-pas yi te wéral ngëm gi, te xam ne Yàlla mooy buur bi nga xam ne lépp ci loxoom la nekk, moom mooy lore, mooy jariñe, lépp lu am it moo koy dogal. Inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar wa kullu shay'in indahu bi miqdaar. Amul dara luy am te Yàlla dogalu ko. Kon jàngoro ji itam nañu moytu bu baax, waaye nañu gëm itam ne ab jaam la boo xam ne du dal ci kaw jaam bu ko Yàlla joxul ndigal mu dal ci kawam. Képp ku Yàlla digalu jàngoro ji mu dal ko, kookee jàngoro ji du ko dal. Kum digal mu dal ko it, kooka lay dal, kooka it la ko ca borom ba digal lay def. Bu fekkee suñu borom lëkkalewut faatu jëmmu ja ci dalu jàngoro ji itam, mën naa dal nit ki te du ci faatu. Kon nit ki nee na ñu dëgëral pas-pas yi, dalal xel yi, te rafetal njort yi, te ànd ak sago, boole ci gëm Yàlla nag akuk ak daluk xel, delloo mbir yépp ci Yàlla, xam ne nag sunu boroom mooy buur bi. Jàngoro ji du yàllay boppam joo xam ne day doxee nu mu ko soobee, di def lu ko soob. Yàlla mooy def ay dogalam, sabab rek la ci biir sabab yi. Ku Yàlla dogalut mu nar koo dal, du ko dal. Kum dal it, bu Yàlla nangu dogalut mu nar ko faat, du ko faat. Kon nañ ci boole gëm Yàlla bu wér a wér a wér. Alquran mi ngi wax ne: qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalil muminun. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal ne ñun dara duñu dal lu dul lu Yàlla dogal ne moo ñuy dal, ndax Yàlla mooy sunu boroom bi nu moom, ñu wéeru ci moom, di ko ragal, di ko yaakaar. Te nee na ñi gëm Yàlla ñëpp dañoo war di wakiilu ci Yàlla, mooy dañoo war di bàyyee seen bopp ak Yàlla te wóolu ko, te xam ne njariñ ak lor ci moom lay bàyyi ko. Sëriñ bu mag bi dañu wax ne: wa kullu ma asaabana lam yakuni yuridu an yuxti ana min mihani, wa kullu ma axta ana lam yakuni yuridu an yusibana fi zamani. Nee na lépp loo xam ne dal na nit, suñu borooma nammutoon mu ñàkk koo dal, waaye lépp loo xam ne itam nit mucc na ca, suñu borooma dogaloon ne dana ci mucc. Kon lépp mi ngi ci dogalub Yàlla. Mu ne kon mi ngi bëgg ñu delluwaat bu baax ci pas-pas yooyu, gëm Yàlla bu wér a wér, jaar nag ci sabab yi li war lépp ci waggaraku mooy toog wattandiku ñu di ko def, waaye nag ñu boole ci ak gëm Yàlla, xam ne dogal yi nag ci loxo Yàlla la nekk, njariñ ak lor yi ci loxoom la nekk. Ñu dalal xel yi, rafetal njort yi te ànd ak sago ak dal. Tombu ñetteel bi itam nee na nanu delloosiwaat sunu xel te seetaat sunu bopp, ndax ab jullit wala sax doomu aadama, lépp lu ko dal ci ab safaan, na xam ne moo ko teg boppam, moo am lu mu def ci digganteem ak boroomam lu mu warutoon a def ba tax dogal boobee dal ko. Wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Suñu boroom wax ci Alxuraan nee na lépp lu leen dal ci luy dale di lore, Yàlla ngi leen ko teg ci sababus lu ngeen def ci seen jëmm, lu ngeen defal seen bopp. Kon lépp lu dal nit ki ci xeeti nattu ak i musiba ki balaa ki jàngoro ki yopp ak yooyu yëpp ak i jafe-jafe ki xat-xat ci àdduna ji, loolu li jaam bi war a njëkk a def mooy dafa war a dellu ci boppam, tuumaal boppam, xam ne li mu def, li ko dal nii, moom moo ko def, moo ko teg boppam, moo def lu mu warta def ba Yàlla faye ko lii ko dal. Mu ne kon ñëpp nañ delluwaat seetaat sunu bopp, seetaat sunuy pas-pas, seetaat sunuy doxaliin ci sunu digganteeg sunu boroom ak sunu digganteeg suñu moroomi jaam, jubbantikuwaat, tuub, tuub bu sell, dellu ci suñu boroom. Kenn ku nekk wéet ak sa bopp, nga sa boroom, nga wéetal sa boroom, tuub mboolem bàkkaar ak ñaawteef ak safaan yi nga xam ne yépp def nga ko, nga nangu ne yaa ko def, tuub ko te ñaan suñu boroom jéggal la. Jox na ndigal neen ñëpp nañ seetaat suñu bopp, xoolaat suñuy doxiin, Lépp loo xam ne gis nañ ne lu ci rëkk la ak lu ci jubut la, ñu jubbantiku, tuub dellu ci sunu boroom, tuub sunu bàkkaar yépp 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 yu dox suñu digganteek moom ak yi nga xam ne yépp ay àq la yu dox suñu digganteek sunu moroomi jaam, ñu fexe ba balante àq. Kenn ku nekk fas ci xolam ne jéggal na mboolem ñépp, jullit Yàlla yépp jéggal na leen bépp àq bu ñu amee. Kenn ku nekk fas loolu ci sa xol, jéggal sa moroomi jaam yépp, tey tuubal sunu boroom ci mboolem ay rëcc-rëcc ak i njuumte ak i bàkkaar yoo xam ne def nañ ko, ñu dellu ci Yàlla tuub, tuub bu sell, te ñaan ko mu jéggal nu. Tomb ñeenteel bi tey bi ci mujj mooy nag li nga xam ne mooy ngànnaayul jullit bi nga xam ne gëm na ne Yàlla mooy boroomam te mooy lépp lu am moo koy dogal, kàttan gépp it ci loxoom la nekk. Mu dellu ci Yàlla moomu, ñu dellu ci Yàlla ñaan, ñaan ko toroxlu, ñaan bu baax sunu boroom teggil ñu jàngoro ji nga xam ne moom la teg, moom la indi ci àdduna, sunu boroom jeexal ko, musal ci ñim dalul ñëpp, te ñim dalit Yàlla wéral leen, te jeexal ko it ci àdduna sépp rek, génn ko ci suñum réew, génn ko ci réew jullit yëpp, waaye génn ko ci àdduna sépp mu jeex tàkk. Ñëpp toroxlu dellu ci Yàlla ñaan ko, ndax ab jullit dafa war di dellu ci Yàlla di ko ñaan waxtu nekk, ndax ñaan jaamu Yàlla. Nit sax warut a nekk ba ne ci jafe-jafe baa mu am itti dool di ñaan, waaye ñaan ci boppam rek ab jaam da ko war def saa su nekk ngir di yëgle, di ngir xam gu muy xam ne moom ku lott la, ku tëli la, ku aajo ku soxla boroomam la ci waxtu nekk. Moo tax suñu borom bi wax ne: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daaxirin. Wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waxal, mu ne suñu boroom, seen boroom nee na ngeen di ko ñaan, ngeen di ko ñaan kon dana leen wuyu, ngeen di ko ñaan kon dana leen nangul. Ñi nga xam ne dañoo rëy nag ba duñu ñaan suñu boroom di ko wan ginnaaw, nee na ñooñu rëy rëy lu googu ñu def ba duñu nangoo ñaan seen boroom, nee na ñooñee sax bu ëllëgee suñu boroom dana leen yóbbu sawara, toroxal leen ngir rëy googu nekkoon ci ñoom ba nanguwutoo ñaan. Mu ne wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Mu ne wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bu la jaam ñi, sama jaam ñi laajee ndax ku sori laa wala ku jege laa, na nga leen xamal ne man ku jege laa, koo xam ne képp ku ma woo man te wéetal ma danaa ko wuyu, nangul ko la nga xam ne moom la ma ñaan. Loolu kon ñu nee na ñu delluwaat kon toroxlu dellu ci suñu borom ñaan ko, ñun ñëpp ñu tàllal suñu loxo suñu borom, toroxlu ñaan ko mu teggi lor ji te teggi jeneen lor ju mën a doon tam, te ñoddi li mboolem yiw ak ngëneel yi nga xam ne yëpp yaakaar nañ ko. Ñaan ko daal mu jañal nu te ñoddil nu, ngir solo si nga xam ne ñaan am na ko ci ab jaam. Suñu boroom mi ngi wax sax ne nit ki saa yu demee ba sës, ku loru, ku dem ba sës rek nga xam ne amatul menn pexe ci fi mu toll moom boppam, moomu yaakaar bu delloo ci Yàlla, donte sax ab yéefar la, Yàlla day nangu ak ñaanam ndax yërmandeem ju matale ji. Amman yujibul mutarra iza da'aahu wa yakshifu suu'a wa yaj'alukum xulafaa al ard a ilahu ma'a Allah qalilan ma tazakkaruun. Suñu borom nee na moom mooy ki nga xam ne bu nit sësee, bu nit amee njàqare ba sës ba amul fenn fu mu jëm ak menn pexe mu def, su ko ñaanee dana ko wuyu, te boobu boobaa dootu ci xoolati kii jullit la wala déet. Kon moom mooy teggi naqar yi ak jafe-jafe yi ak musiba yépp, Yàlla moo koy teggi. Kon nee na nañ ñaan Yàlla moomu. Sunu boroom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne xassinu amwaalakum bi zakati wa daawu mardaakum bi sadaqati wa aidu lil balaa'i bi du'a. Nee na bu ngeen bëggee seeni alal di ñoŋ, di leen génne asaka. Bu ngeen amee ay nit ñu wéradi, na ngeen sàkk sarax ñaan Yàlla teg wéral leen. Waaye nag bu ngeen amee ab nattu bu tege ci seen kaw, seen waajtaay, seen ngànnaay li ngeen di jëfandikoo na nekk ñaan. Kon addu'a silaaxul mu'min, kon ñaan mooy ngànnaayul jullit. Moo tax sëriñ bi doon wax ne isi du'a yanfawu maytan fil qubur wa yanfawul xayya wa yujibul ujur. Nee na ñaan dafa am solo, sëriñ bu mag bi mu ne ñaan dafa am solo, ndax ñaan day jariñ sax ka faatu ba nekk ci bàmmeel, ñaan da koy jariñ.
Mën naa tax Yàlla jéggal koy bàkkaaram, mën naa tax Yàlla yërëm ko, mën naa tax Yàlla woyofalal ko ay jafe-jafe yu mu nekk. Waaye nee na kiy dund ci àdduna itam ñaan da koy jariñ, da koy jariñ ci di ko fanqal ay lor ak di ko ñoddil ay njariñ yu Yàlla dogal, lor yu Yàlla dogal mu war ca mucc ak lor njariñ lu Yàlla dogal mu nar ko am, ñaan day ñoddi di jañ ci coobare suñu boroom. Ñaan it day waral nit ki am tuyaaba ci ñaan gi. Kon mu ne loolu itam nañ dellu ci suñu boroom ñun ñëpp rek, toroxlu ñaan suñu boroom teggi far njàqare li nga xam ne moom la jur yëpp di yëg ci seeni xol te di ko tiit ak a moytu. Kon lii mooy ci tënk rek mooy kàddu yi sëriñ bi wax ne nañ ko jottali mbooloo mi. Nee na nag lii ay ndigalam la yu muy santaane nañ jokk ñu jottali ko. Liñ doon wax ci xadis bi biñ tàmbalee laa adwa jooju biñ tàmbalee te waxoon ne dañ ci dellusiwaat ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne li yéefar yu njëkkee jàppoon ne jàngoro buy wàll nit moo koy defal boppam, nga xam ne daal jàngoroom bu ñëwee rek ku jonjoog ka mu dal rek mu daal koy wàll ca saasa te du am amul dara lu koy fekk. Mu ne mbir mi nag demewul noonu, Yàlla ci boppam rek moo yor ay dogalam di dogal ci ay jaamam. Kon jaxasoo ak ku yor jàngoro bu soobee Yàlla mën na koo def muy sabab buy tax jàngoro ja jógee ci ki mu dal dem ci ku mu dalutoon. Yàlla mën na ko def sabab bu ko soobee, waaye bu ko soobee it jaxasoo bi mën naa am te toxub jàngoro ji du am. Kon nag ñu gëm ne kon Yàlla mu wax ne kon Yàlla ci boppam mooy kiy tege, mooy kiy tege. Lii ñuy gis ci kaw nag yépp ay sabab rek la yu Yàlla yi lëkkaleel ak i dogalam. Loolu mooy pas-pas bi nga xam ne moom lañu lislaam di jàngal. Kon ñu fàttali ne sëriñ baa ngi ñuy digal ñu tënku ci laabiire ak ndénkaane yi nga xam ne ñiy saytu wér-gu-yaram nit ñi ñu ngi koy laabiire ak di ko dénkaane ngir ñu mën a mucc ci jàngoro ji ak ñu mën a fekk ak lawam. Loola lépp lu ci ñiy saytu wér-gu-yaram wax rek, nee na mi ngi digal ñëpp ñu tënku ci ndénkaan yooyu ak laabiire yooyu, boole ci waggar gu mat sëkk ci yi ñu war a def yépp daal ñu def ko. Waaye itam ñu boole ci gëm Yàlla gu wér ak dalu xel ak rafet njort ak wakiirlu ci Yàlla, te xam ne jàngoro ji ab jaam la boo xam ne du dal moroomam jaamam mu ko Yàlla joxut ndigal ci mu dal ko. Ku mu ko jox ndigal mu dal ko it fa ko ca Yàlla yem la koy fa lay yem. Wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi iznillah kitaaba mu ajjala. Amul benn bakkan buy faatu lu dul ci coobare suñu borom ak ndigalam lay amee. Tey day fekk suñu borom bindoon na digub nit ki fa mu war a yem, ba bu ca àggee du ko mën a weesu. Mu ne kon ñu gëm Yàlla bu baax te rafet njort, dalal xel yi. Ñetteel ba it mooy ñu yaddaat suñu bopp, xoolaat suñuy doxin ak suñu toogin, tuub dellu ci Yàlla bu wér a wér a wér, ndax ab jaam lépp lu ko dal ci lu koy lor mbaa lu koy tiital ci moom la bàyyi ko. Fa maa yusibuna min ar-razaya bi kasbi aydina min al-xataaya. Ñeenteel bu mooy ñu dellu ci Yàlla toroxlu ñaan. Kon daal lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ bi waxoon ne nañ ko jotli, ñu doon ko jéem a jotli ci suñu kàddu bopp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan suñu borom jeexal jàngoro ji nag, jeexal ko ci àdduna sépp, te jëkk koo jeexal ci sunu réew mii ak ci réew jullit yépp. Waaw, te Yàlla wàcce jàmm, yàggal fi kilifa yi, yàggal nu ci seen ginnaaw, ñu ànd ak ñoom ci ànd bu rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.